Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu ak fu ngeen mën a nekk ci àddina, Cheikh Gueye Gandigal moo del si di waxtaan ak yéen. Ñi ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñi nekk ci suñu mbooloo, ñu nekk ci yeneen mbooloo yi ñoo ci yem. Ñoo ngi nuyu ñëpp nuyób lislaam muy salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yal na Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla jàmmal ñu keroog bu jàmm jafee, te mooy bisub yowmal xiyaam. Yal na Yàlla defal nu li gën ci nun te mu gënal ñu. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmmal nu suñu njaboot, kër ak àll. Njaboot ak kër mooy ñi nekk ci biir territoire Sénégal, njaboot ak àll mooy gone yi ne ci bitim réew tey uti teraanga juñ indil seeni waajur te nekk ci Afrique wala ñu nekk ci monde bi ak fu ñu fi mën a nekk. Fépp fu Yàlla def ab sénégalais nekk fa, yal na Yàlla musal ko, yal na Yàlla mosal ko, yal na Yàlla delloosi ko ci jàmm te bu ñëw indi la ko taxoon a jóg. Waaye itam yal na Yàlla defal nu jàmm ci réew mi ba ku génn réew mi dem tala dellu si. Waaye bu fekkee ni ku dem xool réew mi fekk mu def ak daay fépp di tàkk, sam xel dootu xalaate ñibbisi. Yàlla Yàlla defal nu nguur gu am yërmande, nguur gu bëgg réew mi, nguur gu bëgg boppam, nguur gu yëg ne Yàlla moo dogal Sénégal nekk am réew ñi di ko limaale ci réew yi àddina, def Sénégal nekk aw askan yeneen askan yi, def Sénégal am ay njariñ yu fi nekk yoo xam ne Sénégal yee ko war a jariñoo, waaye du yeneen i askan ñoo jóge ci bitim réew ñëw di ko jariñoo. Yal na Yàlla tax ba gouvernement yi fii jaar xëppi xool te xam ne dañoo am ay nawle, te seeni nawle dem nañu balin, ndax ku fonkul sa bopp kenn du la fonk, ku respecté wul sa bopp kenn du la respecté, ku bëggalul sa bopp dara kenn du la bëggal dara. Daa mel ni nag askanu Sénégal ñi koy jiite dañoo bëggalul Sénégal dara, ñoom seen bopp rek lañ bëggal dara ak tubaab yi nga xam ne ñoom bëgg foo leen fekk dara leen fa bàyyi, waaye ñoom liñ gëm mooy mag du sëgg fu dara nekkul, ku ñuy amal affaire ku nekk da nga leen a amal intérêt. Li nga xam ne moom lañ leen di fàttali jamono ju nekk mooy ab yëngu amoon na fi 14 nit dee ca. Aw nit taxaw ne dañuy dox jàmm, ñaan njekk, réew mi may leen njekk. Ah, xëy na dox jàmm ga sotti na, xëy na dox jàmm ga sottiwut, waaye bu fekkee dox jàmm ga sottiwut de, ña ngeen ñaanoon njekk ñu may leen toog di leen déglu, ñoom ñooña mënu leen leen a duute benn baaraam, te ñooña mënu leen leen a joxoñ ci dara, ndax ba fépp tàkkee ngeen ñaan, ñooña doon taal dañ leen a may. Ngeen bañ a fàtte nag ne ba ñuy laata maye deele nañu 14 nit ci doomi Sénégal. Doomi Sénégal yooyee perdi nañu ci bilaa fayda. Léegi nag ñoo ngi jàpp ay nit di tëj ci yaa duural diw nangam, yaa wax diw nangam te amul preuve. Waaye ñun xale yi ñu gis ñu tiire leen fi ñu tëdd nekk ay niiw, dafa am preuve. Preuve la am, ndax gis nañ ko suñuy bët. Te liñ doon def ba ñu rëy leen seen droit la. Boo demee ci droit wu l'homme bi nga xam ne moom la mbootaay xeet yi signé ci seen mbootaay àddina ya, moo di nit ku nekk su amee lu ko naqari sañ naa génn taxaw ne lii neexuma. Waaye amul fenn foo xam ne droit universel wax na fa ne bu nit génnee di wax ne lii neexuma ànduma ci nanga ko rey.
Amut. Te ay nit génn nañ fii, ñu fetal leen ñu dee, te ñoo ñu leen fetal ñu dee mujjul fenn. Nit ki nag soo bëggee yéeg ci garab, ay nit fa wab seel tegal la ca garab ga, toñ la ba nga yéeg ba ca kaw, nga ne ca kaw garab ga def ca lu tax nga xam ne soo wàccee ay yeta lay xaar, da ngay kalaambiitu ne doo wàcc ba mukk. Képp koo xam ne kii waxal nga sénégalais yii loo xam ne amee nañ ca yaakaar ba tax ñu jóg joxle seen bopp ne la yaa fi nekk reyante ba fal la, nga yéeg ci nguur gi ànd ak soldaar yi, ànd ak police bi, ànd ak ñi nga xam ne seen intérêt dong lañ gëm géy, seen intérêt dong la ñu gëm, nekk ci óola laa nekk ci li la neex. Bis bu wàcc jotee doo nangoo wàcc, ndax da nga xam li lay xaar ci suuf, ay yet ñoo lay xaar ci suuf. Toñ leen mën a ku ko wax ba ñu yéegal la, ñu ne la wàccal, nga ne lànk naa, la nga def ca kaw xam nga ko, la nga def ca kaw ba ne doo wàcc xam nga ko. Réew mi képp ku fi wax ba ñu yéegal la, ngay wax sa sikki moroom, di wax sa ndëngteeg moroom, di wax sa càcceg moroom, di wax sa jalgatik moroom, ba ñu ne kii kat moom nitug dëgg la, ba tax ñu yéegal la, nga dem dàq jalgati ña nga doon xas ñëpp. Boo xasee yéeg te xam ne yow sag wàcce tee ñu teg la ci yoon, waaye fekk yaa ngi tudd, yaa ngi yéeg tudd président, armée bi day taxaw di la aar, police taxaw di la aar, gendarmerie taxaw di la aar, ndax loolu la loi bi wax te moom la ñu wate ca assemblée booba ñëpp ànd ci. Da ngay deewum keeteet ca palais ba ne doo fa jóge, ndax xam nga li lay xaar ci mbedd mi. Bu fekkee ni yow lépp loo waxoon ne du yoon def nga ko, lépp loo tëraloon mu du yoon nga di ko wax nit ñi di ko dégg, ba nga yéegee jalgati nga ko, nan ngay wàccaate jàkkaarloog nit ñi doon baadoolo? Du mën a nekk. Abdou Diouf a nekkoon fii, mook Senghor ñu def fi 40 at te ticc ne duñu wàcc. Abdoulaye Wade di xeex ak ñoom, ñun ñëpp ñu takku ànd ak Abdoulaye Wade di xeex ak Abdoulaye Wade ba wàccee Abdou Diouf. Abdoulaye Wade di yéeg, ñu ne ko léegi ñaari yoon ngay yéeg wàcc, mu ne waaw. Ñu takkoo ànd ak Macky Sall, ñu takkoo ànd ak moom di reyante di reyante ba mu yéeg, mu takk mu dem ñaari mandat yi mu waxoon ba mu ko defee, dafa taxaw ne du wàcc. Ba mu taxawee ne du wàcc, lan moo ca mujj? Ay nit dee nañu, ay liggéey yàqu nañu, yàq nañ alali jàmbur, yàq nañ alali réew mi, te terewul Abdoulaye Wade dafa wàcc. Macky Sall booba yow mii lañ doon bëgg a yéegal bi ñuy fiir waa ji Jóob mu dee fii ci Ndakaaru, ñi fetal nit ñi ñuy daanu, booba yow mii lañ bëggoon a yéegal. Nit ñëpp ànd gar seen bakkan ci ne Abdoulaye Wade dina wàcc, Macky Sall yéeg, wala réew mi dina tas. Macky, da ngaa fàtte loolu, da nga ko fàtte bëkk démb bi nga taxawee fii di wax naan ñaari mandat moo di yoon ñett, yaa ko doon wax nag, booy boo nga tëj ñi ci kaso bi, waaye yaa ko doon wax. Nit nag amul maqaamaam ñu nettali ko lu mu doon wax. Lépp loo waxoon daaw nag te bañ ko ko nettali ren, la nga waxoon daaw dafa ñaaw te bëggu ko nettali, mbaa la nga waxoon daaw rafet te bi nga yéegee defoo lu rafet, loolu kese la. Waaye sa wax ji rafet dañ doon dégg day ba tax ñun ñëpp ñu àndandoo, mu jaral ñu lu nekk, takk suñu ndigg guddeeg bëccëg ñu dox ak a wax ba Yàlla def Abdoulaye Wade wàcc nga yéeg. Dang ñoo waxoon ne lii Abdoulaye Wade bañ du yoon, yéeg ñaari yoon wàcc lañ wax te defu ko. Ah, yow nag yaa ngi noonu, seetal ba xam ndax yow da ngay dugg ci kàmb gi Abdoulaye Wade duggoon wala déet. Ak soo ci bëggee dugg, nan ngay jàkkaarloog Sénégalais yi, yan bët nga leen di xoole, ak lan nga gis lu jar la nga waxoon daaw ne du dëgg nga bëgg koo dëggal ren. As gor waxi daawam bu dëppoog jëfi renam, jàppal nit a ngoog. Waaye nit su waxi daawam waroo waxi renam, seen laata ko wax, kooku du gor. Jàppal ne nit ku ñàkk xel a ngi noonu. Réew mi nag yëngatu baa ngi ne gàññ, coolaa ngi ne comboy, fu nekk ngay bax, ñëpp a ngi rëj-rëj yi, te dara waralu ko lu dul Lu ñu ñaaw njort la mu la de, te amaguñ ci lu leen leer. Kenn xamut ndax Macky Sall day waxaane day yéegaatam déet. Loolu moom ay jëfam day ku ko ne war ngaa mën a yéegaat daal, yaa ngi ànd ak moom, ku ko ne war ngaa wàcc, wàccee na la sànni càll ba. Loolu daal moom mooy suñu, ñun mooy suñu mandarga mi ñuy xamal ne xëy na daa bëgg a yéegaat. Ndax ginnaaw ku wax ne sañ te yéegaat te nekk ak moom mu dàqale ci biti, ku nekk ak moom te ne sañ ngaa yéegaat mu bale ci, ku ne fële te naan war naa mën a yéegaat mu ñoddi la. Ah waaw, loolu jëf la joo xam ne day wone li nga bëgg. Waaye nag yal na Yàlla jàmmal réew mi daal. Te liy jàmmi réew mi de mooy sénégalais buñ ci falati ñaari mandat, nga nangoo wàcc comme américain yi, nga nangoo wàcc comme français yi, nga nangoo wàcc comme ñeneen ñi. Mënu leen fee teggi lislaam ne jubut, bëgg fee teg ateb tubaab bi ñu ànd ceeg yéen, ateb tubaab boobu ngeen di ko jalgati. Ci ban cause? Islam am na état, bañ ngeen ko, ànd nañ ci ak yéen. Mais tubaab bi samp na état, lu tax ngeen di jalgati état tubaab bi? Lan moo tax président français bu yéegee ñaari yoon wàcc, président américain bu yéegee ñaari yoon wàcc, te it ne ngeen ñooñu ñooy seen référence, ci ñoom ngeen di roy, ñoom ngeen gëm ba tax ngeen teggi fi diine teg fi loolu? Li tax loolu tubaab bi tëral nangu leen cee jaar? Ma ne nañ waxante dëgg nag, da ngeen di dem nag cëng mbaa ngeen dikk jama. Da ngeen di doxal démocratie comme ni ko tubaab bi doxalee. Ñun xool nañ ba xam ne démocratie boobu tubaab bi doxal, buñ ko doon doxal Sénégal itam, bu ñàkkee, bu amee ñu ñàkk diine dina am ñu ko am, waaye jàmm dina am. Waaye lii ngeen di doxal du lislaam, bañ ma ne diine ko santaane, du démocratie bi tubaab bi woote, ndax démocratie bi tubaab bi woote mooy ku yëg ñaari mandat wàcc, ku yëg ñaari mandat wàcc. Ndax yow Macky Sall, ba nga juddoo nekk école di jàng ak léegi, mas ngaa dégg président américain buñ fal ñetti yoon? Ba nga nekkee gone di jàng ak tey Macky Sall, ndax yow mas ngaa dégg président France bu ñu fal lu ëpp ñetti, lu ëpp ñaari yoon? Pompidou ak ñeneen a ci yem. Ba fi De Gaulle jógee léegi, dégg nga fi président français bu falu lu ëpp ñaari yoon? Yow ngay karawaat di kosu, di làkki tubaab, di leen roy, ne yom ñoo ne la ñu nekk moom nga gëm. Lu tax doo leen topp directement ci li ñuy def? Lan moo tax du ngeen topp tubaab bi ci li ñuy def? Lan moo tax ngeen bëgg ne démocratie ngeen di doxal, te démocratie li mu santaane mooy ku yëg ñaari yoon wàcc? Même bu fekkonte ni démocratie santaanewul loolu sax, te ñun ñu wate ko def ko ci suñuy constitution ni ku yëg ñaari yoon wàcc, lan moo tax ngor du am ku yëg ñaari yoon wàcc? Léegi nag lijjantiwuñu loolu. Li ñuy lijjanti mooy bu ma fi jógee kan moo ma war a wutu, ndax ki may wut daf may toppam déet. Loolu rek mooy problème bi. Macky Sall bu mu yéegee ci ak njub la naroon a jaarale Sénégal, waaye ña mu àndaloon ñoom ñoo bëggoon ngato gu ñu lekk, comme ni ñu àndoon ak Abdoulaye Wade amee ngato gu ñu lekk. Ba mu bëggee teg li mbir mi ci yoon, ñooña ñoo ko xamal ne loolu du mën a wéy kët, ndax du yaxi taat taxul ndongo di jàngaan. Buñ lay topp pour dem ci kaw kat, am ay milliards yu ñu compté dugal ci suñuy magasin tëj, ni ko tegale sa saakuy ceeb lañ bëgg. Mënu leen te ndax ñoo moom a àndoon, fekk na leen ci loolu. Du ngeen dox mukk ba fekk kër guñ ne Macky Sall ko moom, ñi leen fa ay milliards, ndax ñemewu ko. Waaye ñi ko toppoon ànd ak moom di ko jàppale ba mu yéeg, ñoo ngi sibaari milliards ci seen biir kër yi. Looloo taxoon ñu di la jàppale, waaye jàppale wuñ la woon Macky Sall pour yow nga teg réew mi ci yoon. Ñi la toppoon di rey seen bopp ñëpp, ñu ci ëpp di coow gën laa jegeñ, intérêt taxoon ñu jàpp ñu di la fal. Moo tax biñ la falee ba nga yéeg, il faut nga bàyyi leen ñu def liñ bëgg, muy ñu intérêt woo réew mi, maa yow dañ lay sàkkal pexe, nga bàyyi li ñu def li leen neex. Ousmane Sonko wax naa ko ko ba tey, nee naa ko ñi la wër intérêt lañ la wëree de. Waaw, Macky Sall mii ñi ko wër intérêt lañ ko wëree. Li tax ñu gem bu bëgg mu faluwaat intérêt tax, waaye bu leen wóoral ne bu faluwaatee da leen di teg ci yoon, ne leen visé leen seen compte banque yi ngeen sàcc, visé leen seen xaalis yi ngeen tëj ci seen kër, delloo si ma ko, dañuy takk seen digg wàcce ko ci saase, ndax ñoom gëmuñu Macky Sall, gëmuñu Ousmane Sonko. Sénégalais yii ne ay politiciens lañu, ñoom seen intérêt personnel lañu gëm. Ku ñu àndal ku nekk da nga leen di mën a jëriñ, te njëriñ li mun tewes nga jox leen alal réew mi, soo ko muy ñu sàkkal la pexe. Muy Macky Sall nag, muy Ousmane Sonko moo ci yem.
Daanaa wax fi Macky Sall ne ko ku dul sa jabar ak sa doom kenn bëggu la, kenn ku ne intérêt la ànd ak yow, na ko weddi. Ni mu koy weddee mooy na xañ kenn rek ci ñoom lu mu ko joxoon seet. Marème Faye dong ngay xañ loo ko joxoon mu nekk ci kër ga di kaas, mbaa nga xañ ko Amadou Sall mu nekk ci kër ga di kaas. Aliou mi nga bokkal ndeeg baay sax am na loo xam ne boo ko xañee moon la ginnaaw wutali boppam. Intérêt la la nit ñi toppee, nga gëm ko ak nga ñàkk koo gëm, kenn toppewu la tus. Macky du rafet lañ la toppee, Macky du mbaax lañ la toppee, Macky liñ la toppee leen la dong la. Yaa yor njariñ li te bëgg nañ cee jot, moo tax ñu topp lay coow. Te koo ci xañ njariñ li mu dëpp fa mu yaakaar ne fala mu dem fa. Fii mu nekk nii képp koo ci xañ intérêt mu fekki Ousmane Sonko, ndax danaan ginnaaw kii yéeg jëriñatuma, naa dem ca kay waaj a yéeg ngir ma am njëriñ. Est-ce que Sénégal yi du ngeen xeppi? Population bi nag nekk ci diggante bi di daanoo ko jóg, taani xeer, taali ponu, taj oto jàmbur, ñii di leen fetal, ñii daanu, ñii reyante. Te ñoom keneen ku yéeg itam nii rek kay continuer. Abdoulaye ba mu fi nekkee ak Abdou Diouf ñuy reyante, ba Abdoulaye di yéegee ndax daa taxoon yéen population bi ngeen am li ngeen bëgg, amu leen ko. Bañ demee ba mu soof ñu bëgg ko fee jëlee, Macky dikk ne su ngeen ko fi jëlee ma toog dinaa fi def lu jub. Ñuy reyante di reyante di reyante ba Ablaye wàcc ma ci Macky yéeg. Yéen ñi doon reyante ci mbedd mi ba Ablaye Wade di wàccee Macky yéeg, bu Macky defoon li ngeen bëgg kon di ngeen reyante waat. Waaw, reyante leen ba keneen yéeg. Bal bastik daal lañ leen def, ku ma ci jox sa morom mu macc ngeen dégër yégal yéen waa Sénégal. Ndax man ki yéeg ak ki ci wàcc laay ma ne képp, man gëmuma kenn ci li ngeen di wax. Ndax Abdoulaye Wade waxoon na te lam waxoon jiyoo naag lam def, Macky Sall waxoon na te lam waxoon jiyoo naag moom li mu def. Ousmane Sonko mii bu tari woon ab kaamil it, man bala maa koo gëm mu yéeg ba xam ndax dina def li mu wax wala déet. Ku yàgg a weccax ndiku nag di nga mas a jot bu baax. Ku yàgg a weccax ndiku da nga mas a jot bu baax. Waaye na Sénégal yëpp am fulla ci bañ a yàq réew mi, bañ a nekk di reyante ko tojante bopp, te am fulla ak fayday ku yéeg ba sa wàcc jotee nga wàcc. Koo xam ne sa ñaari mandat jeex na nag nga xalaate wa tewaat, soo faloo da ngaa sàcc, ndax Sénégal yi duñ ci ànd. Sénégal gii nag taxawal ngeen ko ci kuusu safara woo xam ne mën naa am mu jig leen, mën naa am mu ñàkk leen a jig. Ndax bis bu askan wi géngoo ci ne lii mënatuñ cee wéy, dana ëpp ay loxo de. Te am na loo xam ne bu ko kilifa sàgganee ba mu am ci réew mi, ñi gemb woon di la aar ak seeni fetal ñooy tourné jàpp la, ndax dañ naa la da ngaa def génocide ci réew mi. Kon loolu jar naa moytandiku. Dañu leen dellu si suñu xel te am ànd ak ngor te fàttaliku démb, te gor su nekk la nga diggoon ak sa morom nga def ko, su ngeen bëggee jàmm am. Su ngeen ko defulee nag, lu xew ci àddina bi yéen a ko indi. Maa ngi dégg ñu naan le 12 dañuy mars ngir Ousmane Sonko dañ ko atte lii, dañ ko atte laa, dañ ko atte lii, dañ ko atte laa. Ousmane Sonko moom ak yéegam ci réew mi arrangé wul Macky Sall ak nitam. Ousmane Sonko ak yéegam ci réew mi arrangé wul Macky Sall ak nitam. Ndax Macky dafa tracé woon lu ne weng loo xam ne ñëpp ko yaakaar ne bu dikkee buñ ko defee mu tege ci yoon. Mu xam le ne njuumte gi amoon ak yàq ak alal gi amoon ci réew mi ak jalgati gi jalgati woon alal réew mi, am ñu ko ngar dajjoo di ko séddoo defe na ñoom rek ko moom, su ma dikkee mu deñ. Bi mu dikkee deñut. Ginnaaw deñut nag, te ñi koy def yoon da leen a war a topp. Képp ku ñu yaakaar ne su yéegee teg ñooñu ci yoon, kooku du yéeg, ndax seen ginnaaw la ñuy faxas. Fetal boo ko yoree di fetal di fetal ba war koo joxe, di nga ko jox koo xam ne boo ko joxee mu fetal la yow. Déedéet, da nga koy jox koo xam ne du la fetal, te ku la bëgg a fetal mu fetal ko. Foofu lañ toll ci réew mi. Réew mi dafa toll ci métrage bu ñuy sox ba mu fees, am ku ko yor di fetal. Fetal na nag ba fetal ñu mu war a fetal ak ñu mu war a fetal. Am ku ko ne léegi rek indi fetal gi, mu ne bala ma koo joxee damay xool bëgg ko ma doy, koo xam ne su ma ko joxee du ma fetal. Noonu la mel. Am réew boo ko jiitee ànd ak nit ñu di say bokk di say xarit, ñu def jalgati goo xam ne teguwul fenn, te mu wóor leen ni ñii boo wàccee mën naa am ñu teg leen ci yoon. Soo bañee ñu teg leen ci yoon, da ngay fexe ba jëxal réew ma jox ko koo xam ne du leen teg ci yoon. Kon koo yaakaar ne bu jëlee réew mi teg réew mi ci yoon, di nga ko xeex ba du teg réew mi ci yoon. Bëgg réew mi nag mi ngi tàmbalee ci Yëkkati réew mi teg ko ci loxo koy teg ci yoon. Bañ réew mi mi ngi tàmbalee ci jël réew mi jox ko koo xam ne dalay sàngal say tappaleeg sa tappalay bokk. Jamono yëpp passé ñoo ngi dégg suñ mbokk yi ñu nekk di reyante ci Ndakaaru ci problème mu suuf. Suuf moom li ci Yàlla àtte moo arrangé population bi, waaye arrangé wul tubaab bi. Bi tubaab bi ñëwee nag te xam ne lii Yàlla àtte ci suuf moo arrangé nit ñi, waaye arrangé wul nguur gi, dañoo dajji àtte bi Yàlla sànni ko ca àll ba. Géy waaw géy Yàlla dafa wax ne al yonent bi daa wax ne al ardu lillahi wa liman ahyaaha. Yonent bi daa wax ne suuf Yàllaa ko moom ak ka fa ka ko gor dëkk fa di fa bay ak a liggéey. Yonent bi ne man ahyaa mawaatan fa lahu, ku fekk fu kenn moomut nga gor ko, sanc fa, dëkk fa, def fa say tool, yaa moom. Tubaab bi ñëw ne déedéet, Yàlla moomut, yonent bi moomut, moomu leen, maa moom. Waaw, tubaab bi mu ñëwee def ne al ardu lii ana wa liman aataytuhu. Yàlla ne suuf si maa ko moom, fu waay gor te amut woon borom jëlal. Tubaab bi ne déedéet, fañ gor ak fañ gorut maa moom, fa nga gor dëkk fa sax maa ko moom, su ma neexee ma jëlee la fa. Loolu mooy di coow li. Lébu yi duñu ay jàmbur de. Ñi wax naa lébu yi ay Grèce lañu, waxuñu dëgg. Lébu yi duñu ay Grèce, duñu askanu tubaab. Lébu yi ay wolof lañu comme ñun ñii. Waaye Grèce ci boppam, romain yi ak grec yi dañoo mas a dëkk Algérie, dañoo mas a jéggi géej gi ñëw dëkk Algérie. Algérie gi daa nañ ko tuddee Ruum, te ba léegi soo demee di nga fa fekk seen tabax ya nga xam ne ñoom la fa romain yi ak grec yi tabaxoon. Jamono jooju Grèce yi di duggee biir Afrique ba nekk ba ñëw Algérie, ca jooja jamono lañ doon wax libyen yi liibu. Liibu mooy nit ak ndox, liibu mooy kuy napp jën def nit ak ndox. Booba jamono it na it libyen yi doonuñu woon ay arab, waaye lébuy Sénégal yi ñoo dëkkoon foofa. Ba léegi seen askan wa ma nga fa des, nit ñu ñuul ña ña nga fa. Bàyyi nañu làkk wolof di làkk naar, ndax naar yee not nañu leen te ñoom ñoo fa jiitu woon ca suuf sa, waaye ba tey bàyyiwuñu seen aada ja. Ndaw rabbin xaw ma ndaw raggin ni ko lébu yi defee fii, di sol ay marakis, di waddoo ay siri rabal, defoog rang di fecc. Ba léegi nit ñu ñuul ñooñe ca Libi ña ngi koy def, te ñoo fa cosaanoo, naare lañ ko jël ci seeni loxo. Te ñoom ñooñu ñi ngi bokk ci nit ñu ñuul ñi nga xam ne ñoo àndoon ak pharaon yi te taxawaloon nguuru pharaon gu njëkk ga nga xam ne moo fi nekkoon ci jamono yonent Yàlla Muusaa la nguur googu daanoo, gaa yi tasaaroo. Kon lébu yi ay africains yi ñuul lañu, suñuy mbokk lañu, te ci askan yi gën a yàgg ci àddina yi nit ñu ñuul ñi ci lañu bokk. Te réew moo demit ña nga fa, xëy na dañu da di ñoom ni ñu conservé seen bopp fii ci Sénégal, conservé wuñu ko seen bopp ci yeneen réew yi ci des, waaye réew moo demit ña nga fa. Lébu yi ni ñu jógee Égypte tas lañ jógee ñoom it foofu ci diggante Égypte ak Libye ak Soudan tas, doon ay nit ñu ñuul, waaye duñu ay grec. Grec yi nag ñoo leen doon wax liibu. Liibu nag mooy nitu ndox. Lébu yi jaar nañu Waalo comme ni fa ñeneen ñëpp jaaree. Lébu yi jaar nañu Fuuta comme ni fa ñëpp jaaree. Lébu yi jaar nañu Jolof comme ni fi ñëpp jaaree. Lébu yi wàcce Jolof ba ñëw ci tefesu géej. Li tax ñu toppoon tefes gi nag da di liggéey, liggéeyu ndox la ñuy liggéey. Lébu yi avant ñuy ñëw fii ñu dëkk, dëkkoon nañ Jolof, te it ñoo ko moom. Ndax li tax ñoo moom Jolof mooy ka tax ñuy wax Jolof ab lébu la, Mbeng la sant. Jolof Mbeng Moo moomoon suuf soosu ci Jolof, ba tax ñu tuddee ko Jolof Mbeng ca jamonoy Njaajaan Njaay. Te mbengeen googa ngeen di gis ca Jolof ak mbengeen gii ngeen di gis ci lébu gi ci Ndakaaru genn gee. Kon lébu askan wu yàgg la ci Sénégal, askan wu yàgg la ci Afrique, askan wu ñu war a wormaal la, askan wu ñu war a yërëm la, askan wu ñu war a jàppale la. Waaye doonul askan woo xam ne dañ koy xeex. Lébu yi nekkoon nañ Jolof, jóge fa topp tefes gi ba ñëw Ndakaaru. Dëgg la, bi ñu ñëw Ndakaaru naam fekk nañ fi ay soose, waaye booba àddina demewut nii. Booba fu ay gor yaa ko moom. Ñoom fi ñu dëkk gor ko dañ ko moom. Bañ fii dëkk di ko gor, booba ab tubaab ñëwagu fi. Te itam ba fi tubaab bi ñëwee dañoo àndoon ak moom ci kaw siñeenteeg moom ne ko bu ñu demee ba waxtu sàngam da nga fiy jóge dem sa yoon te bàyyi ñu, ba tubaab bi d'accord ci ak ñoom. Ndax ñoom dañoo waxoon tubaab bi ne ko bu Dakaaru amee 100 ans di nga ci génne sa loxo, mu ne d'accord. Looloo taxoon Mbay Saak Jóob ngàbboon pancarte bañ bindoon Dakar à 100 ans, Dakar à 100 ans. Ca ba fi dogal ñëwee, dogal ne xam naa li ngeen bëgg, xam naa li ngeen bëgg, ndax xam na ne ay maamam ñoo ko signante woon ak ñoom. Kon lébu yi duñu ay nit ñoo xam ne dañoo ñàkk xel wala dañoo dof wala dañu di jaar di sàkk. Nit ki soo dee joteeg moom ci péncam yaa ko tooñ. Loolu il faut ñu nangu ko. Nit ki soo dee joteeg moom ca péncam laa la wax nii yaa ko tooñ. Te doon buur taxul nga doon yàlla, ndax nit nga ni nit ñi te dañ laa fal. Loi yi ngeen def nii ak réforme bi fi amoon ak li ñuy wax domaine national, loolu lépp ay jiima ndax nit ñi rek pour jël seen alal la. Ndax yow nation bi dañoo séddoo woon suuf si ba noppi, askan wu nekk am fu mu dëkk, am lu mu ilif. Soo dikkee ne damay def domaine national te nation bi séddoo woon na suuf si ba noppi kay, domaine national googu koy mooy dajale leen li ngeen yoroon jox ma may àtte te yéen ngeen génn ci. Te nag Senghor mi ko def, avant muy def domaine national wax naa ki bokkam ak xamal leen ne lu waay amoon ci suuf te bañ koo ñàkk te maye woon ko, nangu ko téye, ndax déwén kët dana am luwaa bu dikk. Ba luwaa ba dikkee déwén dañu ne fu waay bayoon daaw yaa ko moom. Ñu bari ñu amoon suuf ñàkk ko, loola moo leen ko xañ. Ñu ne léegi c'est la domaine national, buura moom suuf si, kenn ku nekk fa nga doon béy buur jox na la ko, kenn amatul dara. Waaw, koo xam ne sa maam yaa goroon ca 1600, boobu kenn xamul ne tubaab dana fi ñëw. Sa maam yi continué fi ba 1700, ba tubaab bi ñëw fi. Sa maam yi continué fi ba 1800, sa maam continué fi ba 1900, sa maam yi nekk fi ba l'an 2023. Nga xam ne da ngay lim 600 at yoo xam ne yi génnoon Ndakaaru, fii rek nga ne, fii rek nga xam. Soo demee ba Ndakaaru fees dell, ñi di la bañ, di la buux, di la bañ, di la buux, di la bañ, di la buux, ba pénc mi nga xam ne moom nga yaakaar ne sax bu ñuy daje def fi mu ndaje ñu ñëw bëgg koo jël. Ah, mbir mi da ngeen ko war a seetaat, waxtaan leen ak lébu yi, su lu bañ a yooy giir bañ a dem ak neen. Na leen wóor ne lépp lu ngeen taxawal ci Ndakaaru ci tool yi bàyyi lébu yi ngeen ko taxawal. Aéroport Dakar Yoff tool yi lébu yi la. Grande Mosquée tool yi lébu yi la. Fi ngeen def Assemblée nationale tool yi lébu yi la. Fi ngeen def maison de parti ci Colobane lébu yoo ko doon béy. Fi ngeen defoon garage pompier lébu yee ko doon béy. Suufu lébu yi ngeen séddoo, ñu bàyyi mbéy jox leen ko, ngeen dëkk ak ñoom. Kon nag nit ki bu fekkente ni Yàlla daa dogal mu njëkk la fi, nga fekk ko fi, mu dalal la, ngeen bokk nekk fi de, boo waroo fàtte, waroo fàtte loolu, waroo fàtte ne kii kat Yàllaa dogal ma dëkk ceeg moom, waaye man amoon naa feneen fu ma dëkk, amoon naa cosaan. Kenn ku ci nekk ci biir Ndakaaru di xëccoog lébu yi, am nga foo xam ne boo fa demee kenn du fa xëccoog yow. Garaatu buur nag bu taxee nga ne lu ma neex def ko te nguur du wéy, boo demee ba doon baadoolo nooy jàkkaarloo teg nit ñi te ñoo la faloon buur. Gis nga yoor yoorab wiiw bu nekk Bu kos gor amee, war naa xalaataat yor yorob am baaba. Passation de service Macky Sall bi nga koy def ak Ablaye Wade, xam naa Ablaye Wade xalaat na ne su ma xamoon ne àddina nii lay mujj, kon du ma doxale noonu. Yow it il faut nga def passation de service, xaw ma nga def kook sab sopp bu la yërëm, yërëm sa njaboot ak ñi nga àndal, bañ leen a topp, mbaa nga def kook sab noon bu la dul yërëm, du yërëm sa njaboot, du yërëm ñi nga àndal, ku ci defu njubadi mu topp la. Loolu nag mooy lijjanti bi. Fan la ñuy jëleeti sénégalais boo xam ne bu buur faloo ba fu lekk mu ne ko topp ma la dara, demal yàgg sa njaboot ak seen ministre ak seeni milliards, na ko Abdoulaye Wade defaloon Abdou Diouf, topp ma la dara, loo fab yóbbu, lu say doom fab lañu yóbbu, lu say mbokk fab lañu yóbbu. Waaye loolu bu continuer, waa réew mi kañ la ñuy suqaliku? Bu dee ku toog roñ, ku toog roñ, ku toog roñ, te kenn du toog ne indi leen li ngeen roñoon, li ñuy roñal di ko yóbbu, kañ lañ ciy jotaat? Coow li de foofu dong la ne. Ginnaaw gi daa lay problème bi. Waaw, gannaaw gi buur bu nekk gannaawam lay xalaat, nde buur bu dul wàcc moom amut, imma wàcc mbaa nga dee, waaye buur bu dul wàcc amut, waaye buur bu sañoon su wàccee am jàmm. Kon képp kuy xëccoog buur te di ko dig ay duma, ah, buur du nangu nga yéeg. Ousmane nag bokk na ci li yàq politique am te xamu ko, mooy la mu nar su amee réew mi daf koy wax, te loolu bu arrangé wul ñu yor réew mi duñ nangu nga yéeg. Il faut nag ñu waxante dëgg gi. Diw sàcc na, su ma yéegee jàpp ko. Diw sàcc na, su ma yéegee jàpp ko. Diw sàcc na, su ma yéegee jàpp ko. Te diw mi ngay di ko jàpp, moom fi nekk nii moo am sañ-sañam jàpp la. Naka la diw moom muy ñàkke fayda bàyyi la nga wàcce ko jàpp ko? Politique xam-xam la boo xam ne dañ koy jàng. Politicien dëgg day wax lu mu dul def, di def lu mu dul wax. Ousmane Sonko bu doon pat di lijjanti ba yéeg ba taxaw door a wax ne tey jii diw sàccoon nga, diw sàccoon nga, jàmm danañ ko am. Waaye ñii ngay jiiñ ak càcc te muy dëgg ak mu ñàkk a doon dëgg moo ci yem. Ñooñu ñoom seen bakkan lañu gar ci sëg yéeg, ndax xam nañ ne boo yéegee te gaa yi nga àndal bala da nga leen teg ci yoon. Te gëw ma ne Ousmane Sonko soo yéegee gaa yi nga àndal danañ la ba, ndax gaa yi nga àndal kat lii gaa yi ànd ak Macky Sall am lañ bëgg, te soo bëggee teg réew mi ci yoon loola duñ ko mën a am. Te su boobaa danañ la wax ne weexitaat taxul ndongo di jàngaan kat, ba ñuy ànd ak yow bëgg alal taxoon. Coow li ngeen di dégg lépp bitim réew ak biiram réew, Ousmane nii, Ousmane naa, jaral na ma lii, jaral na ma laa, lépp intérêt kese la. Te balaa ngaa xam ne Ousmane Sonko intérêt kese la, nga dem bañ ne la Ousmane wiiw nga taxaw pare, di nga mel ni Sékou Touré de, mbaa nga mel ni Mao Zedong. Waaw, boo mënee jàpp rek ñi nga àndal ngay njëkk a jàpp, ndax li tax ma ne la ñi nga àndal ngay njëkk a jàpp, li ngay wax bañ jox la réew mi nga ñu ànd ceeg yow di coow, soo jotee ci réew mi duñ ko nangu, dañuy bëgg nga jël bët nga wëlbati def leneen lu bokkut ak loola. Dañoo bëgg soo yégee buñ mënta jël ay milliards yóbbu ko ci banque it, ñu gas seeni bunker ci seen biir yi kër, def ay souterrain, dinañ alal réew mi di ca def. Loolu lañ bëgg, ndax looloo fi nekk ci jamono ji ñu nekk nii. Lu la waaye wax lu dul li Ousmane Sonko dalay nax, ñi nga àndal ñu daan la yaay Yàlla ak yaay yonent bi, bala ngaa xam ne am lu ñoog yow nga yéeg. Sénégal nag fekk benn kuréel la ngi fii nekk boo xam ne dañuy dajaloo ngir seen intérêt donc di fal ku leen neex, di fulli ku leen neex, def ay lobby, di fab alal réew mi di yóbbu. Sénégal du tege ci aw yoon. Il faut ñu rafetal soow mi dubbee ko jabi. Bu dee ci wàllu sëriñ si nag, man duma xóot ci seeni mbir, ndax ab sëriñ su fekkente ni bu opposant bi dikkee nga jàkkaarloog moom danget ko dëgg gu ñëpp di dégg, bu buur dikkee nga dugg ak moom ci salle bi nëbbatu, génn naa waxtaan naa ak moom di waxtaan naa ak moom kay déen kay da ngeen a yaakaar ne waxuma, waaye man maa ngi wax. Lu tax booy wax ak buur nëbbatu, booy wax ak ay opposant bi dal ko ndeni? Foofu la affaire bi tàmbalee amee ay problème. Su dee ni nit ki day xëccoog morom ja, bu morom ji defee njuumte nga woo ko ci néeg ngeen waxtaane ko, mu dikk nga dal ko ci kanam nit ñi wax ko ko, lu tax loolu?
Boo demee ba kooka yor la kële yoro, nooy def ak moom? Duggaat ak moom ci ab néeg, fekk génn na ci yow, génn na ci yow, ndax dina xam ne lii di jikkoy nit ku baax. Nañu yemale ñëpp. Yéen ñi fi nekkal diine ji, yemale leen ñëpp, yemale leen ñi ci kaw nguur gi ak ñi xëccoo nguur gi. Su ngeen bëggee noppalu, ginnaaw yéen nguur gi seen yoon nekku ci, ndax diine taxu koo jóg, te yéen diine leen tax a jóg, da ngeen di neutre ci diggante ñi nga xam ne ñooy xëccoo réew mi su ngeen bëggee jàmm. Te nag gis dëgg ñàkk koo wax moom, mbaa nga di ko wax ci suuf, léegi la am. Waaye Sëñ Abdou Lahad de ba mu toog ak Senghor da ko ne: Senghor, yaa war a sant réew mi de. Góor Yàlla dëgg day yor jikkoy perkaal, weex tar, ni mu mel guddi lay mel bëccëg. Doomi Sëñ Tuubaa yi de bañ fii nekk, ñi daan wax dañ daan wax ngir dañ daan dal nit ñi ak ndénéer. Ñi noppi woon dañoo weg woon ba kenn ñemewu leen. Sëñ Saliou di daawul wax, waaye li mu fi nekk yëpp kenn ñemewu ta jalgati ndax ragal ko. Ndey ji seex nag njaaxaanaa lay tëdd bu bëggee ñëpp nàmp, waaye tëddee ci genn wet te ne ndey ji seex nga munta nekk. Te ndegam Yàlla lañ fi nekkal, yéen sëriñ si, te Yàlla ni mu fi nekkee xam ngeen ko, nekke leen fi ni fi Yàlla nekkee su ngeen bëggee mucc. Yàlla kat fa muy waxe yaa ayyuhal lazina amanu, fa lay waxe yaa ayyuhal lazina kafaru. Amul kenn kum beral mbakkar feggu di wét di wax ak yow. Yàlla moom fasda bi ma tu'mar la wax, waarid. Kon boo dee kilifa ak diine, fasda bi ma tu'mar waarid. Julli am na béral, am na yelu, waaw. Waaye nag julli timis gu ñuy béral ak gu ñuy yelu amul. Fa béral ware béral fa, fa yelu ware yelu fa. Waaye yow ñaar ñi ñëpp ay julli gee lañ. Gii julli gee nga béral ko, gii julli gee nga yelu ko, loolu mënut a nekk. Ki ne ci pouvoir bi ñëw nga wéet ak moom, wax ak moom ne wax naa ko li ma ko doon wax kay, kii kay li ma ko wax kay, kii kay bu amee jom li ma wax dina ko def. Waaye nag yii fa ngeen ko doon waxee kenn fekkewu ko. Kii xëccoo pouvoir bi dikk nga daaj ko ci digg mbooloo mi di ko wax dëgg ci kanam nit ñi. Loolu bu dee am léegi nit ñi tàmbalee ñaaw njort ci kilifa diine. Sañ naa far nag su ko neexee. Kilifay diine yi kum ci neex nga am parti far, waaye ku ci am parti far di nga ñàkk ndongo yu bari. Mbaa boo leen ñàkkut it, ñu muñ rek te xam ne yàgg yàgg da nga fi jóge keneen dikk, ndax gaa yi kat dañoo war ak ñoom rek. Waaw, cooli cooli bawal, cooli cooli bawal. Ndax li tax ma ne cooli cooli bawal mooy kilifa diine ki moom su yégee bakkan bu ko fi jógee moo ko fiy jëlee. Kilifa ak àddina gi nag bu yégee ñu jox ko ñaari mandat. Kilifa ak àddina gi itam moo yey. Ndax tax moo yey mooy li muy xool mooy waaw kilifa ak diine gi bu yégee balaa wàcce daa dee, man lu tax man it defuma ni moom. Loolu moo tax Afrique neex ca lijjanti, ndax dafay am ñuy falu ñu àppal leen seen fal ak ñuy falu ñu ne leen dee tax ngeen di fuleeku. Koo xam ne nag sag pal bakkan rek moo lay wàcce, doo gis ku falu bëgg na ma bakkan wàcce nga ne ko déedéet, ndax kon dala naan yow tamit yaa ngi fi toog te bakkan la fi jële. Waaye lay waroo ga mooy ki toogal Yàlla daa sëñ te tracé lu dul Yàlla tracé. Ki toogal àddina nag ginnaaw bu ko neexee jalgati, waaye bu toogee ñaari yoon bu jubalee na wàcc, bu jalgatee na wàcc. Alxuraan dustuur la. Cheikh Gueye Gandigaal tax su ko xamee mën na koo jiite. Topput askan, topput sant. Da ngay nekk ci li nga xam ne moom la Yàlla santaane, jiite nit ñi nga ñàkk cee nekk, nit ñi woon la gannaaw, mbaa boog ña am fayda woon la gannaaw, dem seen yoon, nga di leen tëkkoo safara te moomoo ko. Yàlla moom Képp ku koy xaare say noon da nga xaddi. Waaye nag li ñuy ñaan ci réew mi daal mooy bu réew mi jógee ne dañuy def marche, te marche droit la, bàyyi leen leen ñu def seen marche. Yéen ñi nga xam ne yéen a yëkkati seen kàddu ne da ngeen di marche te marche ngeen santaane, bu ngeen fi taalee oto nit yéen a koy responsabilité, bu ngeen fi lakkee magasin nit yéen a koy responsabilité. Lu ngeen fi yàqal ci doom aadama da ngeen ko fay, ndax du ngeen ni buur, du ngeen ni bummi, ndax mënu leen a mere buur di yàq alli ba doole yi. Boo demee Ngor, taal nañ fa ay restaurant, taal fa ay magasin, taal fa ay watay jàmbur. Waaw, loolu lépp lan la ci marché bi? Taal googu mën naa nekk ci boor bu nekk, mën naa nekk marché yi ñoo ko taal, mais mën naa nekk ñu ñu yebal ñuy raaxaloo ci marché yi di ko taal ngir bëgg de marché yi dañuy def ay nit yi violence lañu. Lu ci nekk dañ ko war a suuraale, te day am ci yeneen réew yi. Waxuma ne am na fi nag, waxuma ne dañ koo def de, waxuma ne dañ koo def, ndax Sénégal fi moom lu ci waay wax ñu yóbbu la ci kaso bi, kon damay wax lu leer. Waxuma ne dañ koo def de, déedéet, dama ne day am ci yeneen réew yi. Marche am, am groupe bu ci raaxaloo sàcc tax leen a jóg. Marche am, am groupe bu ci raaxaloo yàq tax leen a jóg. Lay tax loola du am, nguur gi ñooy taxaw garder marche ba doxal ko. Su nguur gi bëggee affaire bi am désordre nag, danaan garder lu ma ne seen marche, bandi dugg, wayu dugg, ku yàq dugg, ku règlement de compte dugg, ku la bañoon bëgg a yàq sa alal dugg. Te yow fekk na yow mi woote marche bi loolu taxulaa jóg, waaye ña cay dugg di raaxaloo di yàq, ndegam buur du la jàppale it, su ca dégâts amee buur ci yow la koy riposté, ndax day wax ne yaa fi woote marche ba lii am na fi ak lii. Kon bu ngeen deeti marche, na leen jaral ngeen def ay compagnie, ay jeunes yoo xam ne yu ngeen xam lañu, ñu taxaw ci biir mbooloo mi tey sàmm nit ñi. Buñ gisee ku bëgg a def violence jëm ci ay yàq alal jàmbur te loolu taxu leen a jóg, ngeen maîtriser ko, teg ko ci yoon. Iranien yi kat ba ñuy def seen marche ba ca Khomeini, dañoo amoon lu ñuy wax hurraasu sawra. Hurraasu sawra 10,000 yi jeunes lañu woon ak juróom yoo xam ne bu ñuy def marche ñoom ñooy taxaw ci biir mbooloo mi di régler nit ñi, ku fi ñëw ngir yàq ñu maîtriser la ci saase, donte buñ la yeewee yët buur, buur wàcc la nga demit, danañ la maîtriser ba doo yàq. Yenn Yàlla teg nu ci njub, yenn Yàlla teg nu ci sellal, yenn Yàlla teg nu ci njub, yenn Yàlla teg nu ci sellal. Bu fekkee ni kenn ku nekk daal fay maamam cosaanoo mu ne fa, la fa nekkoon ci ay loxoom nanguwu leen ko, jàmm dana am. Su ngeen dee nangoy nangu nag bay nangu buntu kër yi nit ñi, bu coow amee yéene ko indi. Yan Yàlla teg nu ci njub, yan Yàlla teg nu ci sellal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.